Remercier parce que man jigéen laa, man ci say waaw rek laa war di wéy. Loo ma teree dama ko war a bàyyi, loo ma def loolu laa war a def. Su ma la jàppalewul, kan moo lay jàppale?
Man la Ndeye Fatou Fall alias Kiné ci série Mok Poch. Dal ak patience bi ma am ci série bi, mën naa wax ne amour moo tax ma am patience boobu ci série bi, parce que yaakaar naa ne nit ki boo ko bëggul doo mën a am patience boobu ak nu mënti mel. Soo amul patience doo ko mën a gindi, doo ko mën a orienté ci voie bu baax bi. Moo tax ma am attitude boobu ci série bi. Bu dee dafa delluwaat ci li mu nekkoon, damay def comme ni ma defoon rek, jéem ko jubbanti, jéem ko assister comme ni ma ko assister woon rek, jéem ko génnewaat, parce que am na yoo xam ne neexul dindi ci nit, parce que bu ko tàmmee benn benn moment rek, pour nga dindi ko du jafe. Mais yow mi jabaram, yow mi soxnaam, wala nga nekk copinam, yow yaa xool nan rek nga ko mën a assister ba nga xam ne dina bàyyi loolu lépp ba dootu ci delluwaat. Bu ci delluwaatee tamit, bul tax nga découragé, yow na nga continuer taxaw ko comme ni nga ko waxee, taxawoo nga xool bu doon yow boo nekkoon place am tey, bu dee moom bu dee dafa delluwaat rek nga bàyyi ko, moom lan lay sentir. Du coup damay def ni ma defoon rek, jéem ko toppatoo, jéem ko gindi, bu jaree sax ñu rayante mu ñu rayante, mais daal duma ko bàyyi, dinaa ko assister bu baax. Conseil bi ma leen di jox lenn rek mooy ñu mën a muñ, parce que même si série la sax te dunduma ko dans la vie réelle, mais su ma doon jouer day mel ne comme si dama ko dund, parce que dafay métti. Kon ñi koy dund moom xam naa ne métti bi moom fu mu commencé rek kenn xamul fan la yem. Du coup soo mënul muñ, mën a gëmu ci lu bëri, parce que à chaque fois nit ñi dañ naan la yow nan nga ko mën a supporter, même si série bi nit ñi dañ naan yow nan nga mën a supporter ay dóor. Imaginer kon ki nga xam ne moom mi ngi koy dund, nan la koy supporter. Du coup su amul courage, am pasteef ak muñ rek, loolu lépp du ko mën a supporter. Li ma leen di conseillé mooy ñu muñ, jàppale sa jëkkër wala ku mënti doon sa entourage, ba bu nekkee si loo xam ne normalul nga jëm ko cee génne et tout ça, parce que dëkk koo xam ne day naan moom di la dóor, loolu moom ñëpp xam nañ ne yombul. Nit ñi dañ naan da ngaa ñàkk fayda ak ni nga mel, mën nga génn am ku ko gën, mais est-ce que soo ko génn, boo génnee ci loolu di nga am bëgg bi mu la bëgg, parce que mën na nekk si benn yoon bu jubadi mais mu bëgg la. Du coup nit bu ngeen bëggantee rek da ngeen war a mottalante. Maa ngi ñaax sama moroom jigéen, bu dee dañuy dund situation bu mel ne sama bos, ñu muñ, jàppale seen jëkkër yi, ah di julli, quelle que soit religion boo nekk, ngay julli di jàppale sa jëkkër, di ko assister ba bu nekkee ci lu bon nga jëm ko ci génn rek, après la vie continue, ngeen nekk si jàmm.